Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant Yàlla mi maye xéewal gu toll ne indi ñu ci gox bi, quartier bi, ngir ñu daje fekk suñuy bokk jullit. Mu bokk ci xéewal yi Yàllay defal jaam, niru lu yomb te jafe. Su fekkoon ne yomb na, li ma romb tali bi, romb Pikine, jaar ci tali bu mag bi, national bi, di dégg rek jag saaw te masuma fi ñëw, li ma romb yoon bi rek kenn xamul nu mu toll. Waaye li muy yomb yomb, jàdd fi dugg fi tey la ko Yàlla dogal ci man. Kon boog mbir yomb na nit te jotiwu ca. Mbir niru lu jafe nit te yomb ko ndax tawfiq bu ko Yàlla defal. Kon boog Yàlla moomu rek la ñuy sant, di sant it mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo sabab daje bi, di leen wuutu ñoom it ci yëkkati seenu cant, muy mbooloo mi sabab daje bi ak suñu cant ñun, di ko jëmale ci Abdoul Aziz Kane mi nga xam ne Yàlla dogal na moo doon dox bi di ci sotteeg ñun xal turandoom Alxaaji Abdoul Aziz Sy ceeg moom ba delloo leen mbir mi ngeen ko bés bi la. Kon moom lu mat la, ku taxawaay la, am yitte, ku am ràññee la, ku xàmmee la. Su ko defee kon ñu sant ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla, ndax it lislaam soxla na ay ndaw yu am cawarte, lislaam soxla na ay ndaw yu xam lan mooy risalatul islaam. Waaw, ndax lislaam du wax rek, du wax rek, lislaam action la. Moo tax Yàlla fu mu ne inna alladina amanu, déglul wax ja daanoogul, wa amilu salihat. Al imaanu muqtarinun daiman bil amali. Moo tax ñu ne al imaanu nutqun bil lisaan wa itiqaadun bil janaan wa amalun bil arkaan. Liimaan da nga koy fas ci sa xol lu jëkk ba mu fasu ci. Li tax ñu naan al aqida mooy pas-pas. Al aqida, aqada mooy fas na. Ñi yàgg a root ci teen te xam lu ñu naan goj, daañu gis ay goj yoo xam ne suñ ko faskee ba takk ko, 100 nit suñu ñëwoon ngir dindi ko dana jafe. Xanaa pexe ak muñ di làqal ci ba ba muy tekki ko. Moo tax ñu ne al aqida bi tudd pas-pas, ñu tudde la foi, ngëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafay sax ci sa xol. Su ko saxee, sa làmmiñ tudd ko. Su ko sa làmmiñ tuddee, say cër jëf ko ba ñëpp teg ci bët. Su ko defee kon Abdul Aziz taxawaay boobu la taxawe. Dëgg la, mi ngi julli. Julli gi defalu ko sàmba sàmba, defalu ko ma demba, boppam la ko defal. Ku ci nekk it la nga defal, la nga def sa digganteeg sa borom, muy lu la Yàlla gàll ci sa loos, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Kullu mri'in bi ma kasaba rahin ak kullu nafsin bi ma kasabat rahina wala taziru waziratun wizra uxra. Nit ki war na nangul Yàlla ne kenn la te wéet na ci kenn gi mu nekk, kenn wéet na ca man gi mu man, wéet na ci. Nit ku nekk mën na ko nangoo ci boppam. Adduna bi li muy bare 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 bari, mënuloo fi gis ku dul Abdul Aziz Kane yi benn la. Abdul Aziz Kane moom mënatul nekk kenn rek la, mi ngi nii. Yow Ibrahim, yow Maodo, yow Muhammad, kenn nga. Duma kenn ci yéen, kenn ci yéen du man. Xam ne kon nit ku nekk ak cachet bi Yàlla def ci yow. Moo tax Yàlla fi majaali qudratihi, idhaari qudratihi wa azamatihi wa xalqihi wa ibdaa'ihi, mu ne balaa qadirina ala an nusawiya, balaa qadirina ala an nusawiya banaana. Yàlla nee na waxuma sax bind delloo nit suñu su àdduna faree ba lépp ne tekk, ma taxañ suuf, taxañ asamaan. Yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kitaab aw lil kutub kama badana awwala xalqin nu'iidu. Yàlla nee na su ma faree àdduna, waaw, lépp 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 dal.
Kenn yëngatootul, ñépp dee. Waaw, ñépp dee. Azraïl ñëw ne Yàlla, mu ne ko naka nga def? Mu ne ko li nga ma santoon def naa ko, lépp lu doon dukkat ci kaw suuf rey naa ko. Mu ne ko demal nga seetaat. Mu dem seet. Mu ne ko xanaa malaaka yi? Mu ne nañ dee. Mu rey leen ba ñu des. Mu ne ko ku des? Mu ne ko Israfil. Mu ne ko demal nga jël ruuxam. Yonent bee ko nettali sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël ruuxu Israfil, dellu si lu des. Mu ne ko Jibril. Mu ne ko demal jël ruuxam. Tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim. Ar ruuxu huwa sayyiduna Jibril dul quwwati matin. Mu dem jël ruuxam, mu ñëw ne ko lu ci des? Mu ne ko Mikail. Mu ne ko demal faat ko. Mu faat ko, dellu si. Mu ne ko ku des? Mu ne ko man. Mu ne ko jëlal sa ruux. Mu jooy jooy yu métte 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 métte. Ñu ne suñ ca tolloo ba lépp far, Yàlla nee na waxuma sax nit ka, waaye empreinte yi nga xam ne ku am passeport wala nga am carte d'identité yëg nga ko, daañ la ne jëlal, tegal sa baaraam, bës ko ci ba mu dëgër ndax mu feeñ. Yàlla ne empreinte yooyu dinaa ko delloo si. Te àdduna bi li bari bari bari, Yàlla bindee àdduna ba léegi, nit ku nekk sa empreinte wute naa sa bu moroom. Waaw, nit ñi li ñuy bari bari nekk ba Yàlla bindee àdduna ak léegi kañ la, kenn xamu ko, kenn xamu ko. Li fi jaar ci nit kenn xamu ko, waaye ku ci nekk sa banaan wute naa sa banaanu moroom. Xam ne kon Yàlla dépassé na système policier yi nga xam ne moom la ñuy doxal léegi. Su ko defee kon ministre de l'intérieur dëgg mooy Yàlla. Waaw, mooy ki nga xam ne kenn rawu ko. Su ko defee nag suñu borom tabaraka wa taala wax ne yow nit, comme que foofu laa jaareek yow, am na loo xam ne nit ku nekk yaa koy defal sa bopp. Moom moo tax ma ne Abdul Aziz, julli gi muy julli boppam la ko defal, woor gi muy koor gi muy woor boppam la ko defal, aj Màkka geeg leneen lu mu doon boppam la ko defal. Waaye Yàlla nag nee na bëgg naa ci pénc mi am lu jullit ñi bokk defal ma ko man Yàlla. Te nag kon suñu tolloo foofu ci waxtaan, jukki sëriñ Abdul Aziz mi nga xam ne moo doon ndawu quartier bi, di ndawu Jaksaaw jëm ci góor gi, ñu jaarale cant mbooloo mi ak suñu cant jëme ko ci moom. Dañuy bëgg a nuyu nag mboolem kilifa yi ñu fi fekk, di imam yi, di chef de quartier yi, di notable Jaksaaw, di commerçant yi, di président daayira yi, di mbokk jullit yi ñu fi fekk, ña ca aju ci tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, ak ñi aju ci maam kër Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ak ñi aju ci kër Cheikh Saadu Abihi, ñoom seen càllale dem ba ci sultaanul awliya Sidi Abdul Qadir Jaylaani, ak mboolem kilifa yi seq réew mi ci wàllu diine, wëlbatiku am ay njaboot ku ci nekk ci sa ëtt ci wàllu tarbiya di wàllu tariqa. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di beral nuyoo al imam Abdullahi Kan, di beral nuyoo al imaamu Belli Maal, di beral nuyoo al imam Mamadou Lay Diop, di beral nuyoo al imam Mahmoud Saw, di beral nuyoo kilifa gi ñuy wax Seyid Ahmad Li, di chef de quartier bi, di beral nuyoo suñu mbokk yi ñuy tuddee Abdullahi Kan, di commerçant, di beral nuyoo suñu mbokk mi ñuy wax Mahmoud Li, di commerçant. Te kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu jàngal, nee na fu jàkk fu ngeen tabax jàkk te def leen marché ca wàllam. Waaw, ndax su ngeen jógee ci jàkk ji rek daw ci liggéey bi. Omar ibnul Xattaabi radiyallahu taala anhu daan na ñëw yore benn dirratu espèce su yar boo xam ne su ñëwee fekk waxtu julli jot ba nit ñi julli ba dem, ña muy fekk ñuy ruusaanu ca jàkk ji di toog, dafay ñëw di leen ko dóor, ne leen jóg leen ngeen sabablu ji, jóg leen ngeen fàggu ji. Naka ngeen di toogee naan wërsëgal ma, wërsëgal ma, te xam ngeen ne asamaan du taw wurus, du taw xaalis. Loolu ci wàllu enseignement la, ci wàllu orientation la. Kon boog suñu mbokk commerçant yooyu ñu ngi leen di nuyu te yaakaar ne kenn du leen man incha allahu ci daje bi. Di nuyu al imam Alioune Baro, fekk nañ ko fi muy kilifa gu baax a baax a baax ci wàllu diine, ci wàllu tariqa bu jàmm gën, moom it ñu ngi koy nuyu.
Di nuyu suñu mbokk mu ñoo wax Waagaan Fay, di nuyu Ibrahima Badiane, di nuyu suñu mbokk mu ñoo wax Abdoulahi Diallo di journaliste, Chérif Ndiour ñu ngi ko nuyu, Alxuseynu Ba di chauffeur ñu ngi koy nuyu, Thierno Alfali tabarakallahu yegg si na léegi, moom it ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaara.
Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.